Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma baad. Mbokk yi, ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yal na dotteeku ca sunu sang ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom ak ñigam ci waa këram ak i saabaam ak képp ku topp seenu yoon ba ba saa di taxaw. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne jullit ñi lu tax duñu bennoo, te nee na lim ci jublu mooy dafa gis ne ñu bari ci ñi nga xamante ne ñooy def ay waxtaan, xam naa ni xëy na ci groupe yi nga xamante ne ci la mbokk mi nekk moom la ci jublu. Nee na dafa gis ne ñu bari ci ñoom duñu reconnaître njulliteeg ñeneen ñi, bi maanaa dañuy sikkal seen moroomi jullit ñi ca lañu ne loola jaarul yoon. Te mu wax ne jaamu Yàlla nit ki moom day def rek teg, xamuñu ban la ci borom bi tabaraka wa taala di nangu. Loolu mooy xaaj bu njëkkam ci laaj bi. Dañuy tontu loolu bala ñoo ñëw ci xaaju ñaareel bi. Li ñuy njëkk a wax mbokk mi mooy daganul ci ab jullit muy génnee moroomum jullitam ci lislaam lu dul ne da caa am firnde ju leer. Bi maanaa wax gi mu wax ne ñoo ñii di waxtaan duñu reconnaître njullit ak ñeneen ñi, loolu njuumte la. Ndaxte déggaguma, bu dee ci groupe yi nga xam ne ci lañu ne, déggaguma ku ci wax ci waxtaankat yi ne kuréel sàngam duñu ay jullit. Waaw, mën nañoo tudd ne nangam ak nangam wuute na ak lislaam, nangam ak nangam ñu nit ñi di def wuute na ak li nga xam ne loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd. Waaye nag dàq seenu njullite, bañ koo reconnaître, doo leen jàppee ay jullit, loolu njuumte lu mag la, te gisaguma ku ci tàbbi ci waxtaan yi nga xamante ne moo fi am. Amma li nga xamante ne moom mooy leeral njuumte yi nga xamante ne jullit ñi ñi ngi ciy tàbbi ngir ñu mën a dellu gannaaw tegu ci yoon wi nga xamante ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd, loolu farata la. Danañ ci ñëw ak ay leeral. Waaye wax ne diw du ab jullit wala ak njulliteem wérul wala génn na ci diine, loolu kenn waru koo def, atte ko ci nit ku ñu xam lu dul ne danga am firnde lu wóor. Te it moom ca boppam amul benn ngant bu ko sharia wutal, amul benn ngant bu ko sharia wutal. Moo tax nit balaa nit a atte ne génn na ci diine ji, reconnaître ma diineem, lislaamam yàqu na, bu boobaa war na cee am ay firnde. Mooy war naa tàbbi ci kéefër gu bir ne ak kéefër la benn. Ñaareel bi moom bam cay tàbbi amul benn lënt lënt, bi maanaa amul benn lënt lënt ci ne loolee kéefër la, kenn forcé wu ko caat. Yooyu yépp dafa war a daje ci moom mu doog a génn ci diine ji. Ñetteel bi mooy ñu ñëw leeral ko bam xam ne li mu tàbbi kéefër la, day yàq lislaam, ba pare mu continuer ca loola. Te ka koy leeral boroom xam-xam la bu mucc ayib ci maanaam mën a leeral. Yooyu yépp faaw ñu jaar fa ak moom bala ñu àtte ni génn na ci diine, lislaamam yàqu na. Kon génne nit ci diine du caaxaan. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu fekkente ne nit dafa wax moroomu jullitam ne ko yow yéefar bi, maanaam ne ko yéefar nga, nee na bu boobaa benn la muy wax di dëgg, kam ko wax doon yéefar mu nekk noona. Waaye bu fekkente ne kam wax yéefar la du yéefar, nee na bu boobaa kéefar ga day wëlbatiku ci moom mi ko wax. Kon loolu nekk na loo xamante ne bunt la bu dangereux boo xamante ne boroom xam-xami lislaam yu njëkk ya ba sunu jonn Yàlla tey jii dañuy xupp jullit ñi pour ñu bañ a tàbbi ci lu mel noonu. Moo tax benn kuréel ci jullit ñi ñoo xamante ne ñu réer lañu, te yonent bi Doon xupp nit ñi pour ñu wattandiku leen, wax seeni melokaan, te ñu tudde leen alxawaarij. Ñooñu bokk na ci seeni melokaan mooy boo tàbbi woon ci bàkkaar bu mag, lu mel ne njaalo, lu mel ne naan sàngara, lu ak yu mel noonu, ñoom dañ lay génne ci diine ji, dañ naan yow yéefar nga, dañ naan yéefar nga. Boroom xam-xam yi xamle nañ ni ñooñu dañoo réer, ndax dañoo gaaw ci génne nit ci diine. Bàkkaar bu nit tàbbi bu mag rek, ñoom dañuy daal di jàpp ne kooku génn na ci diine ji, nekk na ab yéefar. Dañuy sax dem ba daganal rey ko, daganal rey ko. Kon loolu nekkul loo xamante ne mooy yoon wi nga xamante ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd. Waaye ñu ngi sant Yàlla ba sunu daara yi nga xamante ne waxtaan yi ñu fiy dégg lu mel noonu amu fi, mooy génnee ay nit ci diine ne ñooñu duñ ay jullit, ñàkk reconnaître seen l'islam. Li fi ne kay mooy am jullit ñi ñoo xamante ne dañuy tàbbi ci ay njuumte yu wuuteeg li nga xam ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd. Bu ko defee ñu ne ah, lii kat wuute na ak yoon wi yonent bi rëdd. Leeral njuumte la, waaye leeral yoonu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ban man caa tënku ba mën a yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Ñun ñëpp Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ñaareel li ñuy tontu ci looloot moo di nit su fekkente ne dafa tàbbi ci loo xamante ne dafa wuuteeg sharia, dafa war ci koo xamante ne xam na ni am na jullit ñu tàbbi ci lu wuuteeg sharia wala am na ku ca tàbbi, dafa war mooy loolee ñu soppi ko, mooy njuumte loolee ñu soppi ko. Soppi gi nag mën naa nekk ci loxo, su fekkente ne nit ki Yàlla may na ko kàttan ak sañ-sañ, ku mel ne nit ku ne ci këram, bu fa gisee loo xam ne naka sudul noona la ci njabootam, da koo sañ a dindi ci loxoom. Wala koo xam ne Yàlla dénk na ko nguur, bu fekkente ne dafa gis naka sudul noona lu wuuteeg lislaam, mën na koo dindi ci loxoom. Su fekkente ne mënu ko, mu dindi ko ci aw làmmiñam, mooy wax ne ah, nangam ak nangam kët dafa wuuteeg njàngaleem Yàllaa ko yonantam, dafa wuuteeg lislaam, ku ci tàbbi tàbbi nga ci njuumte lu Yàlla tere, lu yonant bi tere, et cetera. Wax ne lii dëgg mooy nangam. Bu ko nit ki mënul, nga xam ne bu waxee fitna taxaw wala yu mel noonu, bu boobaa mu bañ ko ci ab xolam, gis ne nangam ak nangam jii di xew kat mënuma ci dara, waaye neexuma ci sama xol, ndax neexul Yàlla, neexul Yàlla subhanahu wa taala, te dafa wuuteeg njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi ne woon ci xadis boo xam ne Abu Saïd al-Xudri moo ko solo ci saxiixu Muslim, mu ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ku gis ci yéen loo xamante ne sharia da koo bañ, nee na na ko soppi ci loxoom, bu fekkee ne am na sañ-sañ ba, comme niñ ko waxee. Fa in lam yastati, su fekkente ne mënu koo soppi ci loxoom ngir amul sañ-sañ ba, fa bi lisaanihi, na ko soppi ci aw làmmiñam. Laaye biir nit ka ko def wala nit ña ko def, laaye leen biir, xamal leen ne lañu ne sharia da koo bañ, ngir ñu mën caa dellu gannaaw ba mën a mucc. Fa in lam yastati, su ko mënta wax ci làmmiñam, ndax bu ko waxee ñu dégg ko déggin woo xamante ne xëy na mën naa indi fitna wala lu ne mën na caa xew, bu boobaa na teewu làmmiñam, waaye na ko bañ ci ab xolam, xam ne lii sharia bañ day te ay nit di ko def, loolu neexu ko ci xolam, mu naqarlu ko ci xolam. Mu tax mu teg ce ne wa dalika adaafu l iman, mooy bañ ko ci sab xol, nee na loolu mooy ngëm Yàlla gi gën a néew. Bi maana su fekkente ne nit ki dem na ba bu gisee ñu jalgati digg Yàlla yi di def lu sharia bañ te du ko metit lu cib xolam, nee na bu boobaa kooku moom ngëm yàllaam amatul solo, ndax li gën a néew mooy nit ki bañ ko cib xolam. Su fekkente ne dem na ba nit ki nag du ko bañ cib xolam, bu boobaa foofa ngëm Yàlla ga néewatu fa wala néew na fa lool. Moo tax mu ne loolu mooy li gën a ndaw. Kon bañ ci xol gi moom munta bañ a am. Liñ bëgg a wax rek kon mooy nit ñi su fekkente ne ñi ngi naan nangam dafa wuuteeg sharia, nangam dafa wuuteeg sharia, wax gañ koy wax loolu sharia ko santaane, munta ñàkk. Waaye suñ bàyyi woon nit ñi ku ci ne loo def dëppoo naag sharia wala wuute naag sharia ñu ne baax na, bu boobaa sharia dafay sànku. Te bu boobaa kon dañuy wuuteeg waxi Yàlla jam doon wax naan waltakum minkum umma yad'uuna ila alxayr wa ya'muruuna bil ma'rufi wa yanhawna 'anil munkar wa ulaika humul muflixuun. Yàlla nee na na nekk ci jullit ñi kuréel boo xamante ne dañuy woote ci aw yiw, di digle lu baax, di tere lu bon, Di digal nit ñi lu baax li nga xamante ne nit ñi wan nañ ko gannaaw, di tere nit ñi lu bon li nga xamante ne sharia moo ko ñaawlu ba pare nit ña ne ca ñu tere leen ko. Moo tax mu teg ca ne wa ulaika humul muflixuun, ñooñu ñooy way texe ñi. Kon kuréel yi nga xam ne mooy nit ñi taxaw di leeral lislaam, ku wàcc yoon ñu ne la wàcc nga yoon wi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëddoon, loolu ñooñu dañoo ne ci ndigalal Yàlla ak ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu su amul woon rek musiba am, ndax ngëneel gi nga xamante ne moom la Yàlla jox xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ko waral mbokki jullit yi mooy digle gi ñuy digle lu baax, di tere lu bon, ak a gëm ak sax ci ngëm Yàlla. Moo tax Yàlla ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéen xeetu sayyiduna Muhammad yéenay ngën ji xeet, yéenay ngën ji xeet ci nit ñi, xeet yu weesu yépp yéenay ngën ji xeet. Mu mel ne dañ ne ko waaw, lu waral loolu? Ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Mu teg ca ñetti melokaan, mu ne woo xam ne da ngeen di digle lu baax, lu baax xam ne moom la Yàlla digle da ngeen koy digal nit ñi ngir ñu sax ca. Wa tanhawna anil munkar, te yéen da ngeen di tere lu bon li nga xamante ne moom la sharia ñaawlu te am nit ñu koy def ngeen koy tere. Wa tu'minuuna billah, te da ngeen a gëm Yàlla, sax ci ngëm Yàlla googu. Kon loolu mooy melokaan yi nga xam ne moo tax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngën ci xeet. Léegi nag yonent bi nag nee na woon ab kuréel du dañ mukk di sax ci li nga xamante ne moom mooy dëgg. Saa su ne jamono bu mën a doon am na kuréel boo xamante ne mooy sax ci dëgg, dañ cay fés lool di ca woote. Nee na ku leen di gàcceel wala kuy wuuteeg ñoom, loolu du seen problème, loolu du leen lor, du tee ñu sax ca woote, sax ci dëgg, di digle lu baax, di tere lu bon, ba ba saa di taxaw, ba ba àddunay tukki. Loolu du dañ ab kuréel di nekk ci jullit ñi boo xamante ne loolu mooy taxawaayam. Moo tax mbokk yi, képp koo xamante ne yaa ngi teg sa tànk ci sunna fi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon, doo dañ ci di digle lu baax, di tere lu bon. Ku mën a tàbbi ci lu baax ñu ànd ak yow. Képp koo xamante ne wuute na ak yoon wi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëddoon, danañ xamle ne wàcc nga yoon wa, woola ngir nga tegu ca yoon wa, woola ngir nga tegu ca yoon wa. Bu ko defee loolu mooy li nga xamante ne moom la Yàllaa ko yonentam digle. Loolu nag bokk na ci li nga xamante ne mooy tax Yàlla subhanahu wa taala def xeet wi di xeet wi nga xamante ne mooy xeet wi gën. Kon loolu moo fi ne. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bu wér ne diine laayante biir la, diine laayante biir la. Laayante biir mooy lan? Mooy képp ku bàyyi lu mu waroon a def nga ni ko ah lii kat dafa war, danga ko war a def, mooy digle lu baax. Képp koo xamante ne dafa def lu mu warut a def ci sharia, loo xam ne sharia da koo bañ, mooy nga jàpp ci loxoom ne ko lii du noonu, du nii, mooy tere lu bon. Lii mooy laayante biir, munta ñàkk. Su fekkente ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa melal diine ne diine lépp laayante biir la, moo tax dañuy addiinu an nasihatu, xam ne ñaari maarifa la indi, mu ne addiinu an nasihatu, diine laayante biir la. Kon loolu mooy wane ni ponk bu rëy ngoog ci diine mooy digle lu baax ak tere lu bon ak laayante biir. Ñetteel bi ñuy tontu mbokk mi ci xaaju laaj bu njëkk boobu mooy wax gi mu wax ne dañuy sikkal ñeneen ñi te jaamu Yàlla moom kenn xamul ba yàllay nangu, ndax nit ki moom day def rek waaye kenn xamul bi yàllay nangu. Foofu li ñu fi wax mooy Yàlla subhanahu wa taala mooy nangu jaamu Yàlla gi jaam yi di def, waaye nag nangu gim koy nangu mi ngi wékku ci charte yim ko tegal nit ki sàmmoonteeg moom. Yàlla du fausse rendez-vous, maanaam lu mu diggee da koy def. Yàlla bu fekkente ne dani bu ngeen jullee comme ni ma leen ko sante danaa ko nangu, yow def ko nim na ko sante. Waaye jëmmi nangu jaamu Yàlla gi kooku moom bàyyi kook Yàlla, waaye yow li la war mooy nga def ko ni la ko Yàlla sante. Boo ko defee ni la ko Yàlla sante, amal xel mu dal ni Borom bi tabaraka wa taala dana ko nangu. Loolu mbiru Yàlla la, nangu gi mbiru Yàlla la. Waaye nag am na mbir moo xam ne ci jaam bi lay delloo. Mooy lan? Mooy def ko niñ ko war a defee. Def ko niñ ko war a defee mooy ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, muy jaamu Yàlla gum mën a doon. Benn ñaareel bi mooy nga wattandiku lu koy yàq, nga wattandiku lu koy yàq. Loolu mënul ñàkk. Ginnaaw bi nga defee jaamu Yàlla gi ba noppi, nga wattandiku lu koy yàq. Masalan, jaamu Yàlla ngir Yàlla nangu ko, faw ñaar daje ci, te loolu mooy charte yi nga xamante ne moo ci war a daje laata ngay ñëw ci li koy yàq. Charte yi ci war a daje mooy lan? Mooy jaamu Yàlla gi faw mu sell ngir Yàlla, faw mu sell ngir Yàlla. Bu fekkente ne nit ki dafa def jaamu Yàlla gi ngir ne nit ñaa ngi koy xool, wala da koo def ngir bëgg àdduna, maanaam da koo def te Yàlla taxul, bu boobaa loola ba googa jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Ndax lan? Ndax jaamu Yàlla gi charte la, condition bi tax bi njëkk bi tax Yàlla nangu ko mooy mu sell ngir Yàlla. Mooy nit ki dafa xam ne Yàlla moo ko bind, moo ko digal mu jaamu ko, mu def jaamu googu ngir moom lim ko bind ngir loolu, nga xam ne Yàlla rek moo tax mu def ko. Kooku moo ci jiitu, munta ñàkk. Ñaareel bi, ñaareelu condition bi tax Yàlla nangu jaamu Yàlla gi mooy nit ki def ko comme ni ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defe woon. Te loolu moo waral waxtaan yi ñu def yépp ak woote beeg leeral yi lépp, loolu moo ko waral. Mooy nit ñépp sax ci def jaamu Yàlla yi comme ni ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Loolu moo waral ngay dégg ku def nangam ñu ne ah, loolu kat wuute na ak sunna, ah, ku leen sàngam nangam ak nangam kat saxul ci sunna, nangam ak nangam bidaa la. Lii moo ko waral. Bu dee ca charte bu njëkk ba, jaamu Yàlla gi sell ngir Yàlla, loolu moo waral ñu naan ah, nangam kat dafa wuuteeg wéetal Yàlla, nangam bokkaale la. Lii moo ko waral. Kon jaamu Yàlla gi, ñaareelu condition bi, faaw nit ki def ko comme ni ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Ndax Yàlla dafa wax ci Alquran wax ju matale te rëy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Defal nañ leen royuwaay bu rafet, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy seen royuwaay bu rafet. Moo tax alxaafid Ibnu Kathir ba muy firi laaya bi, ba mu ñëwee ci laaya bii di ko firi, dani laaya bii day cosaan la ci topp ak roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam, ci ay jëfam ak mboolem situation yi mu nekkoon moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Laaya bi cosaan la ci loolu. Kon laaya bi dafa matale roy yonent bi ci côté yépp. Kon loolu mooy wane ne kon jaamu Yàlla gi ngir Yàlla nangu ko, condition boobu mënu cee ñàkk, mooy nga def ko comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee, ca façon ba mu ko defee, ca lim ba mu ko defee, ca palaas ba mu ko wutal, ca heure ba mu ko wutal, la tax mu def jaamu Yàlla gi, ca lim ba mu ko def. Yii yépp munta ñàkk nit ki roy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon foofu liñ ciy dégge mooy bu nit ñëwee indi jaamu Yàlla gu yees goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom faru ko woon sax def, bu boobaa loola moom lañ tuddee bidaa. Te loolu la yonent bi doon xupp nit ñi ne buñ ko def gannaawam, yi ñuy sos gannaawam nañ ko wattandiku. Loolu moo tax nit ñi bu ñuy jàngale naan nangam bidaa la, nañ ko wattandiku, ndax boo ko defee doo ca am tuyaaba, Yàlla du la ko nangul. Ndax dafa bokk ci charte yi tax ñu nangu jaamu Yàlla mooy nit ki def ko comme ni ko yonent bi doon defee. Bu dee yonent bi daawu ko def na moom mënu koo def na mu ko doon defee, ndax moom defu ko woon foofu. Lim daan defit boo ca yokkee wala nga rëqal ca lenn ca nam ko daan defee, comme niñ ko waxee, bu boobaa loolaat dañ la koy delloo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon waxam juréy ja ni man ahdatha fi amrina haada ma laysa minhu fa huwa radd. Képp koo xamante ne sos nga ci sunu diine ji loo xamante ne bokku ci, dañ la koy delloo. Loolu leeraloon nañ ko lu lan la ci yonent bi jublu. Loo ci sos rek xamal ne bokku ci, kon loo ci sos rek dañ la koy delloo. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci nangu jaamu Yàlla. Kon faw mu sell ngir Yàlla, waaye faw nga def ko comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Kon Da ngaa war a wattandiku li koy yàq. Li koy yàq mooy lan? Mooy lu wuuteeg ñaar yooyu, mooy jaamu Yàlla gi ngistal dugg ci wala bokkaale dugg ci. Ngistal bu ci duggee, jëmmi jaamu Yàlla ga ngay def googa yàqu na. Comme nit ku doon julli di ngistal, di rafetal julli gi ngir ñi teg seen bët ci moom di ko xool, julli googa muy julli yàqu na. Bokkaale nag moom day yàq mboolem xeetu jaamu Yàlla gu jaam bi masa def. Moo tax bokkaale Yàlla garaw, bokkaale Yàlla gu mag moom bu tàbbee ci jëfi jaam bi, mboolem jaamu Yàlla gu masa def day yàqu, maanaam diineem ci boppam mooy yàqu. Kon loolu lu garaaw a garaaw la. Kon sellal gi mënul ñàkk. Ñaareel bi mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp loo xamante ne ak jaamu Yàlla la, dafa mënta ñàkk. Ndax boo wàcceewu yoonam rek da ngay tàbbi ci bidaa, te bidaa moom moo àtte ne ak réer la, te réer fa muy yóbbu jaam bi mooy sawara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax nit ñi di xër ci di leeral lii sunna, di leeral lii bidaa, ngir nit ñi mën a sax ci sunna, bàyyi bidaa ngir mën a yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Kon loolu la ñuy tontu mbokk mi ci laajam bu njëkk boobu. Ñaareelu xaaju laaj bi, ngeen baal ñu sax ñi ngi guddal, dafa wax ne ñi nga xamante ne ñooy waxtaan, def ay waxtaan yu bari ci ñiy woote, nee na dañuy faral di dummóoyu boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoo dëkk Sénégal, mu tudd seeni tur. Nee na te duñu woote, duñu woo nit ñi ngir ñuy roy ci ñoom, di référé wu ci ñoom. Te nee na saa yoo leen déggee ña ngay tudd ñoo xamante ne ay arab lañ, ñoo xamante ne diw sàngam ak diw sàngam, tudd seeni tur. Te mu ne moo ne boroom xam-xam yooyu nekkoon Sénégal de réeruñu, duñu ay way réer, maanaam ay boroomi xam-xam lañu woon. Te mu ne tariqa yi nga xamante ne moo fa ne xam nañ ko, mu tudd tur ya. Te foofu sax juum na fi njuumte lu rëy, na ko xoolaat, mooy boroom laaj bi. Mu ne diine yi nga xamante ne moo nekk Sénégal juróom la. Déedéet, Sénégal bu fekkente ne tariqa la ci yublu, maanaam tariqa bu ne diine la, loolu musiba la. Diine liñ ci xam mooy diine lislaam ak diine ju wuuteeg lislaam. Diine ju wuuteeg lislaam neen la, diine lislaam rek mooy dëgg. Kon wax ne Sénégal juróomi diine moo fa nekk, loolu njuumte lu rëy la. Yaakaar naa ni moom sax jubluwu ci loolu. Waaye lu mën a xew, mu ne kon nit ñi bu ñuy waxtaan war nañ di tudd boroom xam-xam yooyu nekk Sénégal, di référé wu ci ñoom, te di woo nit ñi ngir ñu roy ci ñoom, bañ a rek yem ci tudd naar yi. Nee na kon lu tax xeebaate bi, lan moo ko waral? Lan moo waral it toujours ñuy bañ li nga xamante ne ci la ñeneen ñi nekk, na nangam nangam teguwul ci yoon, nangam bidaa la, nangam? Te mu ne yonent bi nee na jullit jullitay mbokkam. Mbokk mi, lii mooy ñaareelu xaaju laajam te moo ci mujj. Ngir tontu loolu dañ koy tënk ci juróom-ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi mooy lan? Moo di waxi boroom xam-xam yi. Waxi boroom xam-xam yi kenn du ci sukkandiku ngir saxal diine, waaye dangay tudd seeni wax ngir dëgëral texte yi nga xamante ne moo ñëw ci sharia. Moom la boroom xam-xam yi di wax naan aqwaalul ulamaai yustadallu laha wala yustadallu biha. Nee na boroom xam-xam yi seeni wax, bu ñu waxee ba noppi da ngay dem ci alxuraan ak sunna ngir xam fa ñu teg seeni wax. Bu ko defee wax ja ca dëppook alxuraan ak sunna nga nangu ko, wax ja wuuteeg moom nga delloo ko. Waaye nee na laa yustadallu biha, kenn du jël seeni wax naan diw wax na kon loolu diine la, diw wax na rek loolu diine la, sax na ci sharia. Déedéet, yustadallu laha, dañ koy wutal dalil. Waxu boroom xam-xam dañ koy wutal firnde ci alxuraan ak sunna. Mooy lan? Mooy bu boroom xam-xam waxee dañuy dem ci alxuraan ak sunna, ñu xool waxam boobu fan la tege ci alxuraan ak sunna. Suñu xoolee gis ne am na fu mu tege ci alxuraan ak sunna, ñu jël ko daane ah kon kat li mu wax Yàllaa ko yonentam moo ko wax. Bu fekkente ne nag wuute na ak alxuraan ak sunna, ñu ne ah boroom xam-xam la kët, waaye fii tarxiis na, ndax alxuraan ak sunna dafa wuuteeg moom. Waxu boroom xam-xam nii la ñuy jëflanteeg moom. Waaye nag laa yustadallu biha, kenn du ko jël nag def ko ab dalil boo xamante ne da nga naan boroom xam-xam nee na kon loolu sax na ci lislaam, boroom xam-xam tere na kon lii saxul ci lislaam. Déedéet, Loolu da ngay jël kon ay waxam jox ko particularité bi texte bi jóge ci Yàllaa ko yonentam am, te du noonu. Loolu moo ci jiitu. Ñaareel bi mooy boroom xam-xam yi nga xamante ne moom la ñuy tudd ci sunuy waxtaan, mbokk yi di ko tudd, ñu bari ci boroom xam-xam yi di tudd ay nit bu ñuy waxtaan, ñooñu ñuy tudd seeni wax ñépp di référé wu ci ñoom, dañuy juum, dañuy jaar ca yoon wa. Maanaam léeg-léeg ñu juum, donte du bari, waaye léeg-léeg ñu jaar, wala li gën a bari mooy dañuy wax lu jub, lu jaar yoon, ndax ay boroomi xam-xam lañ, xam nañ Alxuraan ak sunna. Ñiy wax di tudd seeni tur, saa yu ñu juumee dañuy wax ne ah, ñii kat li tey wàcc nañ Alxuraan ak sunna, lii ñu wax ni wérul. Toujours nga dégg bu ñuy wax ne ah, wax yi nag boroom xam-xam yi dañ cee wuute, al imam Malik nee na nangam, al imaamu Shafii nee na nangam, diw sàngam nee na nangam, waaye nag li gën a wér mooy nangam, ndax firnde laa ngi nii ci Alxuraan ak sunna. Nga xam ne dañuy jël benn wax daan ne bii mooy bi wér, yi ci des yépp ñu ne wérul. Kon boroom xam-xam yi mbokk yi du tudd bu ñuy waxtaan dañuy juum, waaye li ëpp dañuy wax, dañuy jaar ca yoon wa, te seeni njuumte dañ koy tudd. Bu ñu juumee, saa yu ñu juumee ñu ne juum nañ kat, fii wuute nañu, ndax dafa wuuteeg waxu Yàlla wala dafa wuuteeg waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mbokk yi, mbokk mi boog, mbokk mi laaj boroom xam-xam yooyu mu tudd ñu dëkk Sénégal, kenn sañu ta waxtaan tudd leen ba pare ne dañoo juum. Maanaam nit ñi nanguwuñ loolu. Yeneen boroom xam-xam yi mën nañoo tudd ne, mën nañoo tudd seen njuumte, mën nañoo tudd fa ñu jaar yoon, waaye boroom xam-xam yi mbokk mi tudd, nit ñi nanguwuñu ku wax ne dañoo juum. Léegi loolu nag problème la. Comme que man miy waxtaan, boroom xam-xam bu may tudd bu juumee dama naan daa juum, bu jaaree yoon ma ne jaar na yoon, te nit ñi nanguwuñ ma tudd boroom xam-xam sàngam ne dafa juum, bu boobaa kon ma bañ koo tudd mooy xikma. Bu boobaa kon ma bañ koo tudd moom mooy xikma. Kon lii maa ngi wax mbokk mi ne bokk na ci li nga xamante ne mbokk yi bu ñuy waxtaan du ñu tudd seeni tur, ndax bu ñu tuddee seeni njuumte fitna taxaw, te dañuy juum comme ni ñeneen ñi di juumee. Waaye daw fitna boobu moo tax kon ñu baree bari bu ñuy waxtaan duñ leen tudd, ndaxte bu ñu juumee ñu ne dañoo juum, ndax moom amul kenn koo xamante ne ku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul ne say wax ci diine danañ jël lenn la, danañ delloo leneen la, danañ ne ah jaar na yoon, danañ ne juum nga. Comme que nanguwuñu juum nga nag, moo tax ñu daal di cay noppi di tudd ña nga xamante ne bu ñu leen tuddee ne juum nañ, benn fitna du taxaw. Moo tax imaam Malik daan wax naan kenn ku ne ci ñun boroom xam-xam yi, te pourtant boroom xam-xam yi mbokk mi tudd ñépp dañuy dellu ci imaam Malik ci wàllu fiq, ne ci ngéeram lañu tënku. Sëriñ boobu di imaam Malik nga xam ne mooy seen delluwaay, dañuy ku ne ci ñun ci boroom xam-xam yi say wax danañ ci jël, nañ ci delloo, ba mu des boroom xabru bee mu joxoñ xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy li nga xamante ne bokk na ci yi waral ñu leen di ñàkk a tudd. Ñetteel bi mooy wax gi mu wax ne duñu ay way réer, wax gi mu wax ne boroom xam-xam yooyu duñu ay, duñu nekkuñu ñu réer. Yaakaar naa ni mësul dégg ci mbokk yi kenn ne ñooñu dañoo réer. Ay boroomi xam-xam lañ, waaye nag boroomi xam-xam yu muccul ci njuumte lañ, muccuñu ci njuumte comme ñeneen boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoo ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mucc ci ak réer nag, maanaam nga nekk boroom xam-xam tekkiwul ne loo def rek noonu la, déedéet, tekkiwul noonu, tekkiwul ne noo def noonu la, tekkiwul ne it dañoo war a tënku ci sam njàngale, kenn du wuuteeg yow ci lenn. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo am particularité boobu. Kon mucc, maanaam nekkuñu ñu réer, mucc ci ak réer tekkiwul ne nit ki lu mu def noonu la, te it dañoo war a topp ay waxam ak ay jëfam, kenn du wuuteeg moom ci dara, kenn du ne lépp lu mu wax du nii, lépp lu mu def du nii. Loolu particularité boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek moo ko am. Te wax nañ ba tàyyi mbokki jullit yi ne Mag ñooñu nga xamante ne ñoo newoon ca réew ma, jamono ba nga xamante ne moom la ñuy dund, nooni tubaab yi ña nga fa woon, lu bari ci xam-xam ñoo doxoon seen diggante ak moom. Loolu dañ koy gën a feddali. Kon ñoom amoon nañ ngant ci yenn yoo xamante ne ay xam-xam la, façon xam-xam la, lu mel ne pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, lu mel ne ahadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nan la ñuy xàmmee yi ca wér ak yi ci wérul, ak téere xadis yi ci jëmmi boppam yu baree bari dañoo doxoon seen digganteek moom ba ñoom jotuñu ci woon. Kon loolu dana tax képp ku gis loo xamante ne njuumte la loo xamante ne ñoom tàbbi nañ ca, ñoom am nañ ngànt fa Yàlla ci ne ñoom xëy na jotuñu ca woon, dañoo doxoon seen digganteek moom. Waaye yow mi ñëw seen gannaaw amoo ngànt ngir topp seeni wax ak seeni jëf ci loo xamante ne leer na ni texte bu jóge ci alxuraan ak sunna dafa wuuteeg moom. Kon nii lañu war a jëflante ak ñoom. Boobu mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy boroom xam-xam yooyu nga xamante ne moom la mbokk mi tudd ci laaj bi. Am nañ ay baay, am nañ ay maam, am nañ ay sëriñ yoo xamante ne ñoo leen jàngal. Waa ñooñu lu tax mbokk mi tudd leen? Lu tax saa yoo xamante ne ñi ngi wax mag ñi ci Sénégal ay ñetti nit wala ñeenti nit lañ ci jublu, ñeneen ñépp ñu effacé leen? Ndax ñooña dañoo xamul woon? Ndax ñooña dañoo wàccoon yoon? Lu leen dal? Ana seeni sëriñ yi leen jàngal? Ana seeni baay yi leen yar? Ana seeni maam yi leen nàmpatal ci lislaam? Lu xew? Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Kon bu fekkente ne da nga ni nit ñi faw ñuy dellu ci boroom xam-xam yooyu, kon matale ko, bul tudd benn nit ak ñaari nit ak ñetti nit, waaye boole ca seeni baay ak seeni maam ak seeni sëriñ ya leen jàngaloon. Ñooñu ca lañu bokk, ndax ñoo leen nàmpatal ci diine. Te it rawuñu leen ci xam-xam, rawuñu leen ci xam-xam. Bari na ñoo xamante ne Sénégal doo dégg seeni tur, kenn du leen tudd, te pourtant ay kuuy lañ ci xam-xam yoo xamante ne ñu bari ci ñi ñuy tudd ñoo leen raw. Lu ko waral? Loolu am na luñ ci xam yu baree bari, waaye pour wax mbokk mi rek ne ko ñàkk a tudd boroom xam-xam yooyu buñ ko yemale ci ñoom, waaye nañ ca boole seeni baay ak seeni maam ak seeni sëriñ ña leen jàngaloon. Juróomeel bi, te muy bu mat a bàyyi xel moom it, moo di ne diine kenn du ko wékk ci ay nit. Maanaam nga jël ay nit benn, ñaar, ñett ba juróom, ne ñii daal ku tudd diine faaw nga tudd leen. Déedéet, diine wékkuwul ci ay nit. Ba nga xamante ne nit ñooñu boo leen tuddul dañuy jàpp ne yow dafa am wàññeent gu ne ci say wax. Déedéet, diine mën ngaa bañ a tudd kenn, wala sax mën ngaa bañ a tudd ku ñu xam, waaye booy tudd waxal loo xamante ne dëppoo na ak alxuraan ak sunna. Lii mooy diine. Waaw, ana mag ñii nga xamante ne moom la mbokk mi wax ne duñ leen tudd, laata ñuy gane àdduna ana diine woon? Ana ña doon dund laata mag ñooñu di ñëw? Fan lañ daan dellu? Diine képp koo xamante ne yaa ngi dellu ci moom ci diine, xamal ne bis dana ñëw mu jóg fa. Te képp koo xam ne ku dul yonent bi yaa ngi dolli ci moom ci diine, dana juum, dana jaar yoon, dana juum, dana jaar yoon. Kon laata mag ñooñu di ñëw am na diine ngi fi woon, nit ñaa ngi woon ci diine di jaamu Yàlla bu baax a baax, di leeral atte Yàlla yi nga xamante ne moo ñëw ci alxuraan ak sunna. Te boobaa kenn du ne na woon lu tax tuddoo diw, lu tax tuddoo diw. Kon diine kenn du ko wékk ci ay nit, mbokki jullit yi, yoo xamante ne boo leen tuddul ñu ne ah, wàññeent am na, wàññeent am na. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Te mbokk mi wax gi mu wax ne dañuy ñi ñuy tudd ay naar rek la ñuy tudd, ibnu nangam, ibnu nangam, ibnu nangam, et cetera. Loolu mooy lañ waxoon fee li jiitu, moo di ne képp ku ñuy tudd dañuy wax la nga baaxle, waaye boo juumee ñu ne juum nga. Benn. Ñaareel bi moo di ne naar yi ñuy tudd, ndax bépp naar rek dañ lay tudd? Mag ñii nga xamante ne moom la mbokk mi tudd te ñu nekk Sénégal di dooni boroomi xam-xam newoon fa, seeni delluwaay ndax ay wolof lañ wala ay naar?
Koo ci topp ci ñoom seen dewaay naar la. Wubbil seeni téere nga jàng ko, la ñuy bind lépp ca ñi ñuy tudd ñépp mu ñuy seeni delluwaay, ñoom ñépp ay naar lañu. Kon mbir mi du mbirum sénégalais ak mbirum wolof ak mbirum naar ak mbirum tukkulóor, waaye mbir mi lan la? Moo di koy dellu ku ne na fekk la muy wax mu dëppook alxuraan ak sunna. Benn ñaareel bi mooy te ka ngay dellu saa yoo gisee ne waxam wuute nag alxuraan ak sunna muy njuumte, nga ne ah lii kat njuumte la, wattandiku leen ko, wan leen ko gannaaw. Te loolu képp ku ñuy dellu, moo xam naar nga moo xam keneen nga, danañ tudd sa njuumte, danañ tudd fa nga jaar yoon. Kon lii moo mënta ñàkk. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon diine kenn du ko wékk ci ay nit, waaye koo tudd ci diine waxi waxam dafa fekk waxam dëppook alxuraan ak sunna. Saa yu wuuteeg moom nga ne ah lii kat wuute na ak moom, wattandiku leen ko. Kon nii la ñuy doxalee. Te mbokk yi nga xamante ne ñooy waxtaan, ñi ñuy tudd ñëpp duñu ay naar. Buñ jàpp ne ku dul sénégalais rek naar nga ci diine, déedéet. Al imaamul Buxaari nga xamante ne moo taalif téere bi dajale wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi gën a wér ginnaaw alxuraan, mooy téere bi gën a wér ci téere yi. Du woon arab, du woon naar. Mboolem al kutubu sitta ñi ko taalif, imam Muslim képp mooy ki nga xamante ne origine arabe la. Juróom ñi ci des mooy Abu Dawud, Ibnu Maaja, Nasaa'i, al imaamul Buxaari, Tirmidi, ñoom ñépp duñ ay naar. Naka noonu après nga ñëw ci yeneen aimma yi. Histoire l'islam ñi dul arab liñ ci def waa arab yóbbu luñ leen ko. Kon mbir mi du mbirum naar. Diine du diine joo xamante ne da diiney parpar loola ak diiney li nga xamante ne moom mooy farfarloo ci sam réew wala farfarloo ci saw nit ak ethnie, wàllu deret ak wàllu der et cetera. Diine yépp wekkuwul foofu. Diine fi mu wekku mooy Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, wala ki ne ki wax ñu nattale ay waxam ci alquran ak sunna. Su dëppoo ñu nangu, su dëppoowul ñu ne lii njuumte la. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo fi nekk. Amma mbokk mi li mu wax ne xeebante bi lu ko waral, lu tax ku ne naan kii sa moroom, li ko waral mooy li ñu waxoon te foofu la ñuy mujjee. Li waral jubbanti bi mooy ñëpp tegu ci yoon bi ba mën a yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Waaye xeebante bi, yaakaar naa ni musuma dégg kuy waxtaan ne diw dama koo xeeb. Déedéet, diw dafa juum nag bokkul ak diw dama koo xeeb, wala kuréel sàngam dafa juum, wala ku def nangam dafa wuuteeg sharia, loolu bokkul ak xeeb. Digle lu baax tere lu bon tekkiwul ne ña ngay digal lu baax di leen tere lu bon da ngay leen a xeeb. Déedéet, loolu tekkiwul noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundam yépp ci digle lu baax ak tere lu bon la ko jeexal. Bi mu dundee ba ni mu faatoo, li mu doon def mooy di digal nit ñi lu baax, di leen tere lu bon, te xeebul nit. Bal daf doon wax ne bi xasbi mri'in min ash-sharri an yaxqira axaahu al-muslim. Doy na sëkk ab jullit ci ak mbon mu xeeb moroomu jullitam. Te moo ne da daan digle lu baax di tere lu bon, naan lu tax nit ñi di def nangam ak nangam, te loolu Yàlla da koo bañ. Di leen teg ci aw yoon, ku def lu baax, maanaam di digal nit ñi lu baax, di leen tere lu bon, te xeebul woon kenn. Kon digle lu baax ak tere lu bon tekkiwul ne da ngaa xeeb doomu aadama yi, waaye digle lu baax ak tere lu bon farata la joo xamante ne xeet wi kuréel ci ñoom da ko war a taxawee. Kon lii mooy li nga xamante ne moo waral mbokk yi di taxaw di def ay waxtaan naan nangam ak nangam njuumte la, nangam ak nangam lu baax la, sax leen ci, nangam ak nangam njuumte la, wan leen ko gannaaw. Loolu mooy li nga xamante ne moo ko waral. Te loolu dañ cee donn yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ cee donn saaba yi nga xam ne ñoo yaroo ci keppaaram, donn ci boroom xam-xami lislaam yi nga xamante ne seenu dund yépp ci loolu lañ ko jeexal. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq, defal leen ko. Wallahu taala a'la wa a'lam, warraddu ilayhi aslam. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.